Bu ngeen ci xam yéen, ñu fekk fii le champion Gambien ak poulain. Mbër, nu ngeen préparé combat yi?
Waaw, nuyu ñëpp, kenn ku nekk turam ak sant, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu àq, di leen baal àq, di wax ne combat bi moom yàgg nañ koo pare. Fii moom yaakaar naa ku fi am combat bu entraîné fii, boo demee sa adversaire du la jaaxal ak nu mu mën a toll. Waaw.
Mais combat bi, est-ce que jot
Waaw, mbër mu ndaw moom day pare, du xaar combat ba pare muy soog a entraîné. Ñun à chaque fois dañuy das fanaanal, moo tax dara duñu bett.
Mais yow Assane, combat bi dafa amoon ñoo xam ne dañ ci waroon a jàpp préparé, te dafa gàtt gàttaay boo xam ne même man mii sax bi ne da ngeen maa bett. Mais man mii wax ak yow da ngeen maa bett.
Waaw.
Ndaxte tey fii bu ma ne bu ma fi ñëw waroon a ñëw te dafa amoon nu ma waroon a ñëw, mais gàttaay gi moom liñ ci waroon a préparé defuñ.
Noonu.
Est-ce que yow sóoraale nga loolu?
Non, sooraale ma ko la parce que man pare naa. Bu ñu ma foogoon a foog léegi-léegi man pare naa. Ñun à chaque fois dañuy entraîné, bu lam amee ñuy entraîné, bu lam amul dañuy entraîné, moo tax dara duñu bett.
Mbaa sóoraale nga sa adversaire?
Man su duma ko sooraal parce que duñu ay nawle. Réclamation moo ñu boole waaye duñu ay classe.
Ah, alhamdulilah.
Waaw.
Kon looy wax say fans?
Samay fans.
Fans club.
Waaw.
Ak ñi nga xam ne ñoo la bëgg a jàppale, ndaxte amoon na li nga xam ne tey waroon na jox appel au niveau communal pour ñu ñëw jàppale la, te loolu lépp li mu jeex moo tax loolu yëpp mënatu la am.
Waaw, loolu ba tey mën naa nekk, waaye man damaa jàpp ne mbër mu ndaw du pare. Te aussi man maa ngi nuyu sama gaay yëpp, di nuyu surtout ma waa Bambey, Ngoy Aliou Sylla, di nuyu waa équipe bi yëpp, di nuyu suñu père Diak Sarr ak Biram Ñing ak sama garantel fii moom moo fi sama papa amay ko boos fii parce que fii
Non, kii xamoo ko, waaye maag moom xamante ne xëy na yow yaa xamul, waaye maag moom xamante ne on se connaît très bien, du fii rek lañ tase.
ah voilà. Waaw, loolu moom dëgg la.
Waaw, kon ñu ngi wax tout le temps, xëy na nag gise bi moo bari, mais ñu ngi wax ndax boo ne Iba Sarr rek ak Iba Sarr di nga xam nga ñëpp benn la.
Waaw, loolu moom.
Waaw, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla leen Yàlla defal jàmm ba mu gën ci leen. Di lancer un appel toute la population Bambey, Diourbel sax laay wax, ak waa marché HLM ñu ñëw jàpp, ndaxte lii bett nañu bettaay boo xam ne tey waroon nañ ko ñëw lu dul mel nii. Mais yow tamit champion, loo ci wax ci sa poulain avant ñuy jëw ci père borom écurie?
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu seen ñi nga xam ne wax bu baax a yàgg yëpp. Di nuyu mboolem koo xam ne daal yéen a ngi seetaan site bi rek, moom ñu ngi leen di bëgg bu wér a wér. Waaw, di leen nuyu combat bi nga xam ne jëm si waaw ko combat. Waaw, di leen naan ne xam combat du bett ci ñoo xam ne après dañuy pare chaque jour, ndax ñun chaque jour la ñuy tere, chaque jour, ndax entraînement dama gëm ne moom fii la féetee baax, mooy entraînement boo xam ne chaque jour mbër boo yeewoon su samedi ne ko dimanche da nga war a bëre ak mu ne la pare naa, ndax ñu ciy liggéey la, ndax dañoo am coach yoo xam ne dañuy teg ci yoon, muy Grand Dia Sarr, Birame ñi ak Abu, grand Abu. Di bëggee ñëpp nag, ndax fii moom famille la quoi, ndax ñun on est ensemble, ñun ñëpp ñoo far. Fii amul ay mbër bu mag, amul ay mbër bu ndaw, ñun ñëpp même génération. Di bëgg gars yëpp, di ñaan ndam, ndax ñun combat bi suñu combat la. Ndax làmb moom amul làmb buy pétard wala comme ça, comme mbër bu paree rek amul yeneen ñi ci des amul sens. Maa ngi nuyu ñëpp nag, di bëgg ñëpp, di woo waa asalem yëpp ñu ñëw jàpp ci combat bi, ndax yéen a mën a dooleel seen doom, xam nga yéen a mën a rafetal bés bi. Bon bés bi ci yéen la dese instant, mais mbër bi moom xalaatuma ko day pare, ndax mbër bi moom mu war a liggéey, liggéey na li mu war a def yëpp def na ko. Mooy gars yi nañ ñëw mobilisation, ñëw teew jàpp ci combat bi, ñu ñëw dooleel ko, ñu jàpp ci combat bi.
Yow champion, yow looy wax ci sa doom day? Ndaxte yow mi yor sa écurie, yor say poulain, ndax sa mbër mu ngi ci vivacité bu doy boo xam ne wóolu nga à 100 % ci combat?
Bon, asalaamaaleykum, maa ngi siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp, di balu ñëpp ak di bal ñëpp ak. Waaw, li nga wax moom sawar naa ci, parce que nit moom su fekkee ne da ngaa nekk ak moom di ko entraîné te loo ko teg mu tegoo ko, bu amee combat, combat bi du la bett. Te donc fii moom, wax dëgg Yàlla, ak xam-xam bi li muy gàtt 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 ak man-man bi li muy néew néew.
Lépp ñu ngi koy tegoo, xeebuñu ma ci benn côté quoi. Te aussi lamb damay wax chaque jour ne du famille, partenaire la. Donc ñëpp ñu bokk teen ñooy laxasoo ay ko. Te fii liggéey bi rafet na, joxante nañ cër. Li am ci yeneen écurie yi, Yàlla musal nañu ci ay clan, amuñu ko, ay clan amuñu ko, ñëpp benn lañ. Ñu jiitu jiitu nañ, ñu topp topp ci. Donc dëggal entraîneur, benn kilifa daal moo fi am, man la ñuy déglu. Kon donc lépp rafet na. Mbër mi moom waxuma 100 %, mais pare na à 500 %. Tey ji ngoon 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 bu adversaire bi neexal ñu fekk ci ci te dañ koy daan bu fekkee liggéey rek. Waaw, donc di lancer appel ay bokkam yi nga xam ne ñoo koy jàppale ci wàllu billet yi. Donc surtout mobilisation bi, ñu teel a ñëw stade Iba Mar, soriwut, ñu jënd billet yi kii ma jaay cinq blocs, puisque fii mu nekk bu fi jógee grand combat la jëm, te grand combat yombut. Di ñaanal Yaa Xadi, bëri na taaye arène nationale taan, grand combat lay bëri ci Ngoundiane. Donc nañ ko ñaanal, ci écurie bi la nekk, plein la, am nañ ci moom yaakaar. Di ñaanal champion yi fi nekk yépp. Donc booy kii dafa am combat aussi, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Moom booyu ngel la quoi, bàyyi.
Gaay.
Bàyyi, waaw, bàyyi, ñu ñaanal ko mu am ndam, ndam mu sedd guy, parce que instant yi dañu nekk ci benn dynamique de victoire boo xam ne liggéey moo ñu fi indi ak Yàlla mi nga xam ne moom la ñuy ñaan. Donc bi saison bi tijjoo ba léegi, Yàlla di ñu suturaal, amaguñ benn defet. Yàlla na continuer ba ñu jël meilleur écurie, ba ñu jël meilleur écurie, puisque bu fekkee liggéey ak sañ-sañ ak àndandoo doon benn, xàccandoo dóorandoo, saa borom di def na ko. Yàlla na jëm kanam. Képp koo xam ne daal da ngay yàq wala ngay indi clan luy séparé booy, waxuñu la fi. Képp koo xam ne nag da nga yor sa dërëm wala sa ñaar dërëm boo ko def ci booy pour ñu avancer, loolu moo ñu fi indi. Puisque man mi bu fekkoon clan moo ma fi indi wala intérêt wala dara, du ma fi ñëw, parce que am naa lu ma jàpp. Dama ñëw saa yu 17 heures jotee ma ñëw jàpp, ñëw bàyyi sama liggéey bi yëpp, ñëw entraîné leen pour ñu jëriñ, parce que lamb lañu Yàlla na toog. Ñu ñaanal Ama, Yàlla may ko ndam. Mais su fekkee liggéey rek mooy tax muy am ndam, dina am ndam, puisque mi ngi liggéey, déggal nañu, jaar na yoon bi mu war a jaar. Nañ ko jàppale rek, parce que am na chance ci lamb bi trop trop trop, parce que li ëpp solo mooy pas-pas, te Yàlla may na ko pas-pas, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Man bu ñu ma nee écurie Ngoundiane dama cee kontaan pour ñëw fi, ndax ne xëy na tey ngeen ma mos a gis ci écurie bi, mais presque ci écurie bi laa bokk. Du matin au soir, champion mu ngi nii di ma dégg, dañuy waxante téléphone chaque jour. Damay ne ci ay programme sax te mosu ko wax, waaye benn jour wax naa ko, même Assane mi fekk naa ko benn jour, ma ne ko seen, ma ne ko booy bëre, bul bëree kii bi, bëree ngir ñu féete sa ginnaaw. Moom sama rak, sama doom baay, amul lu mu mënta am ci làmb. Man ko koy seet ñoom ndax benn du ñaari yoon seetaan naa ko, jëmboo na sama dëkk, jël na fa ay drapeau. Xëy na lii Yàlla def ma koo nattoo rek, mais man promoteur Yàlla ma nattoo. C'est la première fois nag ma génn sax def, mais grand bi mooy def lii yëpp, mais moo tax man ma génn, ndax dafa am fu ma toll te affaire bi dafa jom, damaa war a yéen ñëpp yéen yaa xam ni yow tamit ñu laaj la, poser la question sa war a doon, ndaxte yéen ay naataango, du ngeen ay ennemis, ay adversaire, yéen ñëpp benn ngeen. Te écurie l'union fait la force. Yéen lu ngeen ci wax ci union bi ngeen di tey?
Comme ni ko grand yi waxee rek, coach Macky Sall sama daanaka ñun amatuñu ñu siy wax quoi, parce que li ci waroon wax yëpp daanaka te lu sant ñëpp. Waaw, woo comme ni ko gars yi waxee rek, woo gars yi ñëw jàppale ko, parce que champion la, dara jomb si làmb, parce que am na fulam, am na fayda. Loo gars chaque jour dama koy wax rek, ñun écurie Ngoundiane moom du bëre du xeex, lépp lañ mën, mais dañu woo gars yi daal ñëw jàppale ñu, gën ñu jàppale. Waaw, di ko ñaax tamit ci jour ba mu bëre suñu grand bi, suñu coach muy Ndiack Sarr, bu mu bëre ngir boppam, bu mu bëre ngir leen, na bëre ngir moom, parce que day bàyyi itam yëpp ñu ko fu ñu mënti nekk, moom mu fàggu doomam ñu magoo ñu def lépp daal ak ngeen gën a xam mu def mention spéciale maa leen di liggéey si ne amul mag amul xale, ñun ñëpp a bokk ñëpp. Suñu Bamba écurie bi moom bu muy dox ñuy sant Yàlla bu baax daal. Gars yi gën ñu yokk ñaan rek, gars yi gën ñu gëstu, jàppale ñu, may ñu loxo. Loolu léegi la ñuy wax, surtout champion daanaan la, mën na bëre, bëreem tamit set na. Yal na ko Yàlla may ndam suñu Bamba.
Dernier kàddu yi ñuy wax ci yow, dégg nga gaay yëpp lu ñu wax. Bu bis ba jotee nag, na nga leen jàppale, jàppale sa bopp, ndaxte ku la jox, ku la déggee di ko ne ku yóbboo boo tegee kontaan. Kon li ci des, li ci des yaa ci des, nooy wax ak say mbokk ak looy def appel ci say mbokk ak di say encadrement technique.
Waaw, ñoom li ñu wax moom wax nañ ko ba pare, parce que écurie bi moom boo fi ñëwee, xam nga dama fay ñëw fekk ay ndaanaan di roy ci ñoom. Écurie boo demee fekk ay ndaanaan di roy ñoom, il faut nga doon ndaanaan, parce que ay ndaanaan la, parce que ku dégg ngel xam nga def na dara ci làmb. Yaa Xadi kasaalika, Ibulaay noonu ak yeneen gaay yépp ci ginnaaw. Kon xam nga ne ñun du ay cuuni. Entraînement bokk ba jot ngay ñëw def ay naka su dul noonu, ñun dégg ñun doxuñ ci loolu. Ñu arbitre bi la ñuy déglu. Sama adversaire nag, li ma koy wax ñaar, na arbitre bi soufflé, fu mu taxaw ma fekk ko fa. Bu arbitre bi soufflé, fu mu taxaw ma fekk ko fa. Bu arbitre bi soufflé, fu mu taxaw ma fekk ko fa. Di nuyu ñëpp, di nuyu waa Marché Asalem, di nuyu waa Bambey gépp, waa Goy Aliou Sylla, di nuyu sama gaa yëpp, di nuyu ñoom Cheikh Kama, ñoom Baye Fall, ñoom bu Mali may demee jëm, ñoom Alaaji Njaay, gaa yëpp jàpp nañ ci combat bi. Ay xaalis bu ma amee combat, xaalis bu bari la ñuy yëkkati jox, jël ay kaar. Cheikh Kama moo jël kaar, jël tiset yi, def lépp. Kooku aw ma sant, aw ma fayam. Yàlla mi am fay moo moom moo am fayam. Yàlla suñu borom defal ko li bugg. Di nuyu ñëpp, di nuyu Jack Sarr, sama coach, sama entraîneur, parce que des fois damay ñëw fi sax du ma nekk, waaye bu taxawee sama kanam damay force pour entraîner. Kon xam nga kuy def loolu nag, boo amee combat ba ñëpp taxaw, waroo def ndaka su dul loolu rek.
Kon Assane, gàcci ngalaama, vraiment kontaan nañ bu baax a baax ci intervention yi. Mais li ñu wax rek, yokk cere dolli ñeex, gën a góorgóorlu rek. Soumaré, Soumaré, yaa ngi nëbbatu de, looy daw ci ginnaaw wala da ngaa ñemewul? Non, gënal, da ngeen a war a gën yéen ñëpp. Kenn ku ne sa bés a ngi ñëw de. Waaw, da ngeen a war a gën, kenn ku ne da ngaa war a jël micro bi jox leen ñoom ñëpp. Waaw, jarul nëbbatu, yaa Xadi, gënal. Champion, loo wax yow? Yow moom da ngaa féete ci ginnaaw rek di daw. Looy daw? Ah, lan la? Seet bee la jàpp. Ah, looy wax ci sa mbër yow? Yokkal voix bi.
Dañu nekk ci lancé bu baax, ñaan Yàlla lancé bi ñu nekk, Yàlla na ko dara yàlla ay ndam ndam. Di sant Yàlla bu baax, di ko sant it bu baax, ndax def ko te liggéey bi jaar na yoon. Te itam chaque jour bàyyi liggéeyam, bàyyi famille, bàyyi lépp, nekk ci préparé. Ñëpp xam naa ne bu taxawee suñu kanam, moom beneen visage bi am. Soo amoon jom 100 %, da koy yóbbu 200 %, ndax ñu teg ci yow. Sant Yàlla, santaat ñëpp, di ñaan
Merci.
Yàlla yokk, di ñaan itam booloo ñu doon benn, ci def benn seytaane suñu diggante.
Soumaré, yow looy wax ci sa doom ndey bis bi, gannaaw bi nga jógee ci blessure, liggéeyoon lu yàgg, gars yi am vision bu amoon ci yow, am foo jógee, am foo waroon a dem. Donc gannaaw boo demee ba reprendre say entraînement, Yàlla génne na tolof tolof bi. Léegi yow sa wàllu préparation ak sa doom ndey bis bi mu jëm, lan nga ci xam?
Champion, da ngaa laqatu de. Ah, da ngaa laqatu, gënal ni gënal. Da ngaa laqatu. Lu ngeen di daw?
Question daw sax, mais dañu nuyu yéen di kontaan ci yéen. Sama doomu ndey moom mën naa ko wax rek, mu daje moom loolu laa jël, ndax moom xam na li mu bëgg. Si looy def dara nag, xam li nga bëgg pour noo def ba gën ci Blessure bi moom lépp jàmm di ñaan Yàlla rek mu nekk ci leen, ndax dem nañu ba mën dañu li nga xam ne mënuñu ko, dem nañu ba mën a dem boo xam fi ñu bokk, li ñu bokk ak li ñu bokkul. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Yal na Yàlla dolli sutura ak xéewal, nga delluwaat say activité yow tamit.
Di ko ñaanal daal combat bi, victoire bi nekk ko ci daal mu yomb trop.
Amin, amin.
Di bëggee ñëpp, wax gaa yi nañ ci jàpp, dem feesal stade bu jeexee jeex. Ok.
Mame Mbaye, yow looy wax yow ci combat? Lan ngay wax ci bis bi? Ak yow pare nga pour bëre door wala looy xaar? Ñëwal.
Mame Mbaye.
Pare nañ pour bëri, pare nañ. Moom maa ngay ñaan combat bi yomb, kontaan li nga liggéey moom accepté lépp day baax, ndam la ñu ñaan comme ñoom am na combat, Yàlla na ñëw ak jàmm, daan ak jàmm.
Mais ordi am sa grand frère muy bëre, lan la lay def yow? Boo amee sa grand frère muy bëre, yow lan la lay def? Da ngay nelaw wala doo nelaw? Ah.
Ah, kooku noonu de dañoo am lu ñu signé maag moom ba pare ko. Dañoo am contrat boo xam ne kenn yëgu ko de, maag moom la. Waxal mu leer, pare goo de. Yow taxul ñoo taqali maag yow de, na nga na leer.
Waa Garga, yow alors looy wax yow gannaaw bi nga amee sa grand muy bëre ba bàyyi lamb, tekki ngembam, bëreetut, muy sadam, ah léegi nga bokk ci champion yi nga xam ne Njoojoon am nañ ci ñoom yaakaar. Donc yow léegi yow lan ngay wax ci sa doom ndey combat bi, ak it ndax yow pare nga, ak lan ngay xaar actuellement gannaaw bu waa Njoojoon toppee ci sa gannaaw, xam nga nga war a remplacer Sadam, sa grand frère mi nga xam ne bàyyi na lamb?
Waaw, di nuyu ñëpp. Fan moo xew ndam bu seen te yow tam am nga ci.
Ah, dafa mel ni xol bi dafa fees ah.
Waaw.
Waaw.
Ah, ana ñu wër champion yi bokk aca jógal yow, jógal, jógal.
Gars yi dañuy daw de, dañu ngeen daw micro taxu leen a rek.
Étudiant ñëwal, étudiant ñëwal, étudiant.
Kaay leen ni.
Étudiant, yow dañ lay laaj sa doom day ndax pare na wala parewut, ak itam lamb ak itit ànd na wala dafay jafe wala est-ce que gis Sa combat, mais booba ba léegi dafa xaw a dëgër.
daw na de.
Donc gars yi intellectuellement bi la ñu ragal wala dañ la xool nga pare wala lan mooy sa problème? Ak it nga wax ci sa doom day.